Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, ma ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaalu, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu toll ci sunu dars allamanil qur'an, alquran jàngal na ma. Alquran jàngal na ma, alquran xamal na ma ne ar riayatu kafalatul yatim la taqtasir ala nawahil ghidaiya faqat. Alquran xamal na ma ne yar jirim, yiir jirim, toppatoo ko, kenn du ko tënk rek ci di ko jox lekk, di ko jox mu naan. Déedéet, loolu dafa tuuti. Maa ngi koy dundal, maa ngi koy jox mu lekk, maa ngi koy jox mu naan, maa ngi koy wodd, maa ngi koy faj. Aha kay, def nga lu baax. Waaye nag mbir mi gën naa yaatu foofu, mbir mi gën naa sori, mbir mi gën naa dëgër. Ndax dañ ko war a yiir, dañ ko war a enveloppé, ëmb ko, waaye dañ ko war a jàngal, dañ ko war a former, dañ ko war a yittewoo ba ci wérgu yaramam. Dañ ko war a préparer psychologiquement, mooy nafsiyan, ñu waajal ko, ñu yar ko, mais mihaniyan tamit dañ ko war a préparer, même bu laajee mu am métier ñu préparer ko ci. Pourquoi lii lépp? Lu tax waajal yi yëpp ñu war ko waajal? Ñu war ko waajal ci yiir ko, jàngal ko, yittewoo ko, yittewoo wérgu yaramam, préparer ko intérieurement, préparer ko ci yar ak ci métier, li mu waajaxatil mustaqbal, pour mu mun a nekk kuy taxaw ci avenir am, pour mu bañ a sànku, pour mu bañ a torox, pour mu bañ a nekk koo xam ne day neen, société bi di ko perte, parce que moom li mu perte dafa rëy. Ki ko waroon defal lii, kooku la ñàkk. Wal axzu bi yadihi naxwal fadiliya, dañoo war a téye ci loxoom, jëme ko fan? Naxwal fadilati, ñu jëme ko, orienté ko ci lépp lu baax, lépp lu yiw, lépp loo xamante ne ku ko ci fekk du ko ci xarab, du ko ci xas. Ñu defar ko bu baax a baax, fexe ba ruuxam dëgër. Wa taqwiyati ruux, ñu fexe ba ruuxam baax. Wa taqwiyati ruuxihi, ñu fexe ba ruuxam baax, ruux bi set, nga nekk jaamukatu Yàlla. Waaye wa aqli, ak xelam, nekk boroom xel mu ñaw, ku muus, kuy gaaw a xam, kuy gaaw a jëli, kuy gaaw a comprendre. Waaye wa zar'il amal fi nafsihi, ñu yaatal ci dënnam, ci xelam, ci xolam, yaatal ko ci ba nga xam ne dina xam ne moom warul nekk kuy tumaranke, warul nekk kuy boqatu, warul nekk kuy tiit, warul nekk kuy ragal, ndax préparation biñ ko préparé. Mbokk jullit yi, waruñoo yem ci lii rek. Dañoo war a jëmbat yaakaar bu rëy ci boppam, ne ko yow yaay nekki nangam, yaa war a defi nangam, yaa war a nangam, yaa war a taxawaat sa yaay, yaa war a taxawaat sa rakk yi, yaa war a taxawaat say sœur. Ñu jëmbat ci moom mébét bu rëy rëy rëy. Wa muamalatihi bi sidqin wa ixlaas, ñu jëflanteeg moom ci dëgg ak sellal. Lii lañu alquran jàngal, lii lañu alquran wax, lii lañu sunu borom sant, lii moom mooy lislaam.
Wal xirs ala mustaqbali, ñu xër bëgg trop avenir u xale bi, mu nekk avenir bu yéwén, avenir bu baax, avenir bu rafet. Waaye wa sulukihi, ñu fexe ba comportement am, ku ko gis ñee ko, bëgg ko, bëgg mu nekk doomam. Ni baay di bëggee avenir u doomam sotti ci yi mu jur ci biir këram, jur leen ci biiram. Baay boo xamee dafa am doom, bëgg doomam yi sotti, bëgg ñu baax. Noonu lañu war a aaree jirim bi, noonu lañ ko war a toppatoowee, noonu lañ ko war a yiiree nit ñi yiire sunu doom yi. Lislaam dëgëral na trop ci sàmm jirim, wattu ko, yar ko ci sopp, ci bëgg ak lewet, bil mawadda wala atifati, yar ko ci bëgg ak lewet, wala atifati sadiqa, ñu yar ko ci dëgg goo xamante ne lewet na waaye dëgg la. Ñu fexe ba du ne cëy sama baay bu dundoon, du ne cëy rëccu naa lu ma nekk woon ci loxo yi, cëy. Ñu fexe ba loolu moom bu mu ko wax. Ñu fexe ba li mu ñàkk oyof ci moom, duy xalaat baay, duy xalaat kenn, ndax kat gis na fa baay waroon taxaw, gis na ku fa taxaw. Ñu fexe ba oyofal musiba bi ci kawam. Musiba bi mooy lan? Mooy ñàkk baay fekk xale bu tuuti nga. Amaana sax mu ngi ci biiru yaayam ñàkk baay, amaana bi mu juddoo la ñàkk baay, amaana bi muy raam, amaana bi muy jóg di taxaw, amaana bi muy jàng nekk ci daaray ndaw yi, sëy ba CM2, lu mel noonu lépp mbokk jullit yi ñu ci war a bàyyi xel bu baax a baax ba musiba boobu nga xam ne oyof ci moom. Musiba boobu nga xam ne am na lenn ci ndaw lu koy jànkoonteel, ñu fexe ba jirim bi moom bu mu bokk ci ñooñu fekk mu ngi nekk ndaw. Ñu fexe ba lépp luy coono lu ko mën a sori ak lu koy xalaatloo ñàkk bàyyi ak ay tartar ak ay metit ci yar bu metti di ko bund xataal, bu yéexee wàcc kenn du ko tibbal, bu yérey tilimee kenn du ko fóot, suy dem kenn du ko jox ndékki, suñ ko yónnee kenn du ko jox paas, di ko xool xool yu ñàng, xool yu wow, xool yu metti, xool yi ñuy xool waa kër gi ak moom xool yi ñu koy xool du benn, moom la ñuy mettital, mooy lekk des bi. La ilaha illallah. Loolu yëpp ñu war kaa moytandiku ba xale bi loolu yëpp bum ko dal, loolu yëpp bum ko gis. Ñu fexe ba dañuy jëmbat ci bakkanam mu jege nit ñi, ndax gis na ci nit ñi yërmande. Ku ko gis rek dinga ko xëcc ci sa bopp. Waaye fexe ba yar ci moom coxorte. Ñooñu bu ñu màggee seen xol yi day fees mbañeel, dañuy bañ société bi, ndax ñoom dañoo dund mbañeel ci seeni biir kër, ci seeni biir mbokk, seeni rakki baay, seeni magi baay, seeni nijaay. Loolu lañ fa dund. Mbokk jullit yi, maa ngi leen di nettali lu doy waar. Gis naa ku baayam génn àdduna, yaayam ñibbi seen kër, nijaayam di fanaanoo xale bu góor bi ba bugg koo dugal ci mbirum góor jigéen. Te yaay ja la taxoon mu ñibbi mooy ñàkk na jëkkër, dellu naa njaboot gi. Bi ñu demee comme xale bu góor bi mënta fanaanoo ak ñoom, ñu boole kook nijaay ji, nijaay ji di ko fanaanoo. Mbokk jullit yi, ñu góorgóorlu bu baax a baax ci jirim yi balaa ñuy màgg di yàq société bi, di bañ société bi, ndax yar gu bon guñ leen yar. Nañ leen yar ci mbëggeel, miineel. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xayru baytin fil muslimina baytun fihi yatim yuxsanu ilayhi. Kër gi gën ci këru jullit yi mooy kër goo xam ne jirima nga fa ñuy rafetal ci moom. Kër googu moo gën ci kër yi. Kër gi gën ci kër yi mooy kër goo xam ne baytun fihi yatim, Yuxsanu ilayhi, ñuy rafetal ci moom. Waaye wa charru baytin fil muslimina, kër gi gën a bon, kër gi gën a yées ci kër yi jullit ñi mooy kër goo xam ne fihi yatim yusaau ilayhi, ñuy ñaawal ci moom. Kon gis ngeen ñaari kër yi, kër gi gën ci kër yi ak kër gi gën a bon ci kër yi. Kër gi gën a bon mooy kër gi am jirim ñuy ñaawal ci moom. Kër gi gën a baax mooy kër gi am jirim ñuy yéwénal ci moom. Yàlla Yàlla def ci ñun dégg ak topp. Ñeneen Yàlla sàmm sàmm leen. Ñeneen Yàlla defal tawfiix. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.